Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ñëw tey ci leçon bi ñu amee war ci ànd ak yéen. Mu mel ni mbokk laajoon na ko, mu ñor ko lool, muy lu jëm ci wàllu baat, luy ni muy def ba baat bi jàppandi ci wàllu jàng wala wàllu way, moo xam lu muy def. Ak beneen bi nga xam ne it keneen looxoon nañu ko, mooy comme jamono jaxasoo na, jigéen gu nekk nu muy def ba mën a mucc ci ku ko liggéey du ko jàpp. Loolu xam naa dañu koy jéggal ba beneen leçon, incha Allahu taala, ñu def ko leçon spéciale, joxe ci ay tegtal yu baree bari yoo xam ne dina la jariñ. Nanga ko bàyyi xel te xaar ko, incha Allah. Tey nag ñoo ngi lay wax yoo xam ne daan nañ ko gëstu bu yàgg ca daara ja, mu baaxoon lool ci baat. Waaye nag ñu njëkk laa wax ne dafa am ñoo xam ne naturellement seen baat Yàlla daf kaa bind mu jàppandi. Am na ñoo xam ne nag Yàlla moo bind seen baat mu nekk lu am ay jafe-jafe. Léegi nag bu nekkee kuy débuté ci wàllu woy wala wàllu jàng, lu mu ci mën a doon, baax na lool mu jege koo xam ne professionnel la ca wet googa, maanaam yàgg na ca, ngir mu di ko jox ay tegtal. Ndax léeg-léeg nga gis jàngkat boo xam ne mun nay jéem a roy ku mel ni Ablaye Diop, baat bi ni muy def, mu yaakaar ne baat bi moo mel noonu, fekk micro yi la. Loolu bu koy jéem a toppandoo noonu day yàq baatam. Moo tax baax na lool muy jege ku doon professionnel ci wet googa ngir mu di ko jàppale ci loolu. Li ci topp mooy lii nga xam ne boo ko dee def dafay raxas baat bi ba mu set, te day jàppandil baat bi, te dina tax mu mën a neex lool, incha Allah, bu soobee Yàlla. Loolu moo ngi nii. Daan nañ wax ne su fekkee da ngay bëgg sa baat jàppandi, mën a way, da ngay wut li ñuy tudde jar ak naana, nga daldi leen boole, bu ci nekk lu yem nga ciy wut, ba boole leen ci brada, ba nga xam ne naanaa ji dina saf, jar gi daal di saf, nga baxal ko, baxal ko, baxal ko ba lu yàgg, nga xam ne ñor na, nga di ko xelli di ci naan. Loolu dina weex boo koy def, waaye lu baax la ci baat, tey lu yenn ci jàngkat yi fonk la ngir mën a defar seen baat. Bokk na ci it li ñuy tuddee xiis. Loolu xëy na xaw ma ndax xam nga ko am déet. Mooy garabu ron. Boo daggee car bi, lu vert li, boo ko xollee dina mel ni am lu weex lu nekk ci biir. Loolu it di ko xooj di ko naan, wala nga di ko yëy di mucc ndox mi. Loolu lu baax la ci baat, daf koy raxas, dafay dindi taq-taq yi nga xam ne mooy nekk ci put gi, ba tax soo bëggee yuuxu baat bi di kal. Loolu bokk na ci li koy dindi. Ba tey bokk na ci li jàppandal baat li ñuy tudde nen, maam jël ab nen toj ko dal di koy naan noonu ci nim ñàkkee ñor noonu. Xëy na nag loolu du ñëpp ko mën, waaye loolu tamit lu baax a baax, lu ama am solo ci baat la. Boo laajee xeetu jàngkat yu bari yu seen baat jàppandi, mel na ni jaar nañ ci. Ba tey tamit di war a jug ngir répété ji, wala ngir dem jàngi, wala ngir dem studio, su fekkee waykat la, dal di jël meew tàngal ko bam tàng, dal di ci naan doogay dem. Loolu tamit lu jàppandi ci baat la lool sax, lu ci baax lool. Ba tey it neb neb lu baax la ci baat. Waaye nag baat am na ci yoo xam ne jàngkat yi dañ koy moytu, ndax nee nañ day taqal baat. Loolu kon soo bëggee sa baat baax te dootul am taq-taq yii may bëgg a wax, kon danga koy moytu. Yooyu mooy da ngay fexe ba moytu li ñuy wax tiir. Tiir mooy li ñu def ci suppu kànja ak yooyu. Xëy na boo dul amateuru suppu kànja dëgg, tiir boo bëggee sa baat jàppandi war nga ko moytu bu baax a baax. Bokk na ci tiga dege. Tiga dege it dafay tax baat bi taq, ba ci gerte caafit dafay tax baat bi taq, ndax dafay mel ni dafay def ay lor ci sa put gi. Yooyu daal bokk na ci ñu war a moytu. Gis naa it am mag mu mos a wax ne nit bu wutee juróom-ñaari teen yoo xam ne bokkuñ, waaye teen bu ci nekk ndox ma dafa neex.
Mu bind basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim, mu bind ko 1027. Mu bind bismillahi rahmaani rahim 1027, mu daal di ciy def lem, mu daal di ciy def lem ak inna a'taynaakal kawsara, mu boole leen def ci lem. Inna a'taynaakal kawsara bi moom juróom-ñaari yoon la koy bind. Saa yu xëyee boole ko ndoxu teen yooyu ma wax di ko naan, loolu day tax baat bi neex ci jàngkat wala waykat sax, wala sax ñi nga xam ne dañoo bëgg a def voix ci wàllu publicité wala yeneen yu demee noonu. Loolu baax na lool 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 Cheikh ci baat, surtout basmala boobu, ndax basmala boo xoolee ñeenti géej yi nga xam ne moom la ñu alxuraan di tudd, géeju meew gaak ndox ak sàngara ak lem nañ ko waxe, nee nañ ci biir basmala la génne. Te loolu bis dina ñëw sax ma leeral ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis naa ci téere ñu ne moom moo ko jàngale noonu. Kon xëy na lii daal yaakaar naa boo ci jàppee sa baat dina mel ni nga bëgg incha allah. Boole koog nag jege ñu doon professionnel ci mbir mi, ñu di la xettali dina ci baax. Ñi nga xam ne dañuy wax lu jëm ci wàllu jigéen, nu muy def ba mucc ci nit njabar ko ba jàpp ko, xam naa comme ni ma ko waxee sànq, nañ bàyyi ba beneen yoon incha allah, même bu fekkee dina xaw a jël tuuti temps, waaye dinaa leen dénk daal ñu bàyyi fu ñu dem rek li ëpp ñu def tànki neen. Bu ñu ñëw ci vidéo dinañ ko yaatal. Li tax loolu mooy am na juróom-ñaari, astaghfirullah, am na juróomi baat yu nekk ci suuratu Baqara. Saay soo doxee tànku neen ba nit ñëw jàng ko ci sa juróomi baaraam yi, bu ñu jàng tibb benn juróomi baat yooyee, daanaka am na ci lum koy fas bu ko xësee dem suuli ci armel ak lam koy booleel. Néew na yow nga mënati koo bañal dara, da ngay mel ni ab néew ci kanamam. Dinañ ci indi vidéo incha allah leeral ko bu baax. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Baax na kon, jërëjëf, ba beneen yoon.